Tàggoo bu dul tàggoo.
Waaw.
Léegi fecc mi. Léegi danoo gis ni fecc mi. Man boog.
Waaw.
Man maa ko gisal sama bopp.
Waaw.
Góor ñi dañuy fecc mun ak nduroo comme jigéen ñi nu ñuy feccee. En tant que danseur, Cheikh, yow loolu noo ko gisee ak luy ci sa xalaat ak looy wax gars yi?
Laaj nga ma nag lu am solo.
Moom yëpp am solo ci moom, ndeysaan.
Bilaay, man Xam nga man aar dama cee tarbiyu.
maa la ko wax, non, xam naa. Donc ba pare da nga cee yàgg.
Merci. Yàlla nag moo tuddagul tukki.
Waaw.
Mais lu jot yomb.
Yaa ngi tukki di, xanaa xamoo ay France ki fii ak.
Du dara.
Jóge fii, mi ngi mel ni nga jóge fi dem Touba.
Voilà, dëgg la.
Benn la rek, boo fa waree dem da nga fay dem.
Xam nga léegi aaru fecc mi, liñ ci boole moo bokkatul.
Lan lañ ci boole?
Ok, xam nga feccum fecc, boo demee ba góor jël feccum jigéen di fecc, feccatoo.
Dafay catoo moom, wallaay wallaay.
Boo demee ba nga xamante ne yow sa bopp da ngay fecc comme jigéen ñi muy feccee, bay jël say loxo di def nii, di def ay geste, di def ay manière.
Mais loolu lu ko waral?
Waaw, parce que den boo waxee ñu ne la dafa xew.
Doy na waar.
Waaye loolu feeling la ci de.
Pourtant Ndey Xadi Ñang.
Non, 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 non.
Ñoom Ndey Xadi Ñang, ay jamonoy ay ñoom Pambay Kara.
Pambay Kara, ndeysaan.
Ah, ay ñoom Mamadou Safiyatu, Zig Boy, Ndongo Mbaay.
Waaw.
Pambay Kara, ay Tuku, ah, Ndey Jeng. Xoolal jamonoy fecc Ndey Jeng moom ma lay wax nii tey, kooku bu feccee da nga naan góor mooy fecc.
Te jigéen la. Bu la rombee kay nga ni góor ay fecc.
Te jigéen la. Comme ni jigéen di laawee tànk du ko def, moom góor lay feccee. Dañ ne la fecc góor day murite.
Day dëgër.
Day dëgër. Gis nga tey boo demoon ci salle yu yéeli cuun.
Waaw, man ah ak a leer.
Waxuma la nga laaw tànk, boo laawee danaan la kaay toog nii.
Waaw.
Man soxlawuma loolu, man sama fecc fii day murite te bàyyi faale.
Ñu koy nuyu moom.
Man dama jàngal nit fecc ba mu tukki, muy Ibou Biaye.
Ibou Biaye mel na. Ibou Biaye dafa mën a fecc.
Ibou Biaye ba muy nekk xale bu ndaw, ñu bokk dëkk jàmm gën, daf ma mos a fekk ci tànni biir may fecc. Non, sabaru ngoon laa doon fecc. Mu ñëw gis ma, woo ma ba mu ñëw ne ma: "Grand, ça va?" Ma ne ko: "Ça va bien." Mu ne ma: "Man de dama bëgg nga jàngal ma fecc, ndax parce que li ngay def dama ko bëgg quoi."
Seex a mën a fecc kii.
Ma ne ko: "Léegi da ngay ñëw guy ga fi ma dëkk, boo ñëwee nga laajte kër Seex Séeréer." Man jàmm gën Seex Séeréer lan may wooyee.
Ndeysaan.
Fa laa defee sama lépp.
Yow Seex, yow bu ñu ko waxul sax da ngaa jël ci séeréer si.
Man doomu séeréer la.
Pire kay.
Mi maxee gën atukaar.
Dégg nga.
Tukaaroom gënum. Yaa ngi dégg, mu ñëw, sama yaay toog, ma toog, sama yaay na ko: "Feccal ma xool."
Sa yaay bi la jur.
Sama yaay bi ma jur na ko: "Feccal ma xool." Mun a bërët laaw tànk, sama yaay na ko: "Déedéet, loolu feccum jigéen la, jigéen a moom loolu."
Ndeysaan.
Sama yaay ne mu jógal nga woon ko, mën a bërët laaw tànk, xëcc ñot di fecc loo xamante ne Arrondir ko.
Arrondir ko. Waaw.
Ne ko: "Lii laa soxla nga fecc ko."
Ndeysaan.
Ma ne ko: "Fecc day góore." Commencé gëdd ko dóor sax, def naa ko moom Ibou Biaye moom.
Biyaay, mais buy fecc léegi ba xaw a wàcce yaram bi ba jóg.
Laa ilaaha illallah, tàkk-tàkk la.
Tàkk tàkk.
Boo ma xoolee xool ko.
Moom mi ngi Sénégal, j'espère.
Waaw, moom boo ko xoolee xool ma rek, ñoo bokk benn niveau bi ñuy fecc.
Style. Style bi, waaw, ñu leen nuroo nii.
Mais man damay ñaan Yàlla mu gën a yokk.
Amin.
Parce que booy bu am yar la.
Am avenir.
Waaw, ku am avenir.
Ku baax la tamit.
Waaw, dafa am avenir ci li muy def.
Ayca.
Te bëgg na ko trop.
Mais looy conseiller gars yi nga xamante ni dañuy fecc fecc, parce que daanaka waxtu bi li ci des bareetul. Te après tamit am na programme booy waaj nga jàllale waale ko bu baax, nit ñi dégg ko. Aussi programme si bi ngay waaj fii nii si ginnaaw. Mais lan ngay wax fecckat yi, ñu jàngi ko wala ñu xool ñu bàyyi?
Li ñu war a jàng daa bari. Li ñu war a jàng yëpp daa bari. Nanu dem jàngi fecc bu baax. Fecc ñaari juróom la.
Waaw, juróom.
Benn, ñaar, ñett.
Ñeent, juróom, maa la ko wax.
Mooy fecc.
Wallaay.
Fecc, heure booy fecc sa loxo day wax. Nan ko jàngi te bàyyi fecc jigéen ñiy fecc.
Waaw, léeg-léeg dañuy jóg, maanaam dañuy jóg ba ca kaw ñoom. Naan wiccax wiccax wiccax.
Cheikh daal nee na nee na Nay góore.
Voilà, daa war a góore.
Nay góore.
Pourtant fan yii bi ma jëlee abu seen aar bi ma waxtaanee ak moom ci wàllu affaire aar tamit, man ci aar rek laay dox.
Dëgg la.
Après dan ni ma daf ni ma gars yi dañoo nooy léegi.
Dañoo nooy.
Ñu si bëri.
Waaw, parce
day tax sax day ñenn ñi dañuy kii quoi.
Waaw, parce que dañoo dem ba nga xam te ne léegi Ah, danoo dem sax ba mujj bi sax da nga ciy gis ñoo xam danoo dem ba jigéene ci.
Waaw, ñoom seen port vestimentaire muy seen solin seen
Danoo dem ba jigéene ci, waaw, ndax parce que ñun man moo tax léegi dama dem ba mujj bi dama wàññi.
Dëgg la.
Te Yàlla rek a tax may wax, barke Cheikh Ibra Fall ma yaakaar. Man gisuma fecckat bu ma jaaxal.
Dëgg la.
Fecckat bu dul feccu jinne boo taxawee, man ba may prier ginnaaw boobu xamaguñu sax ay artistes yuy prier ginnaaw.
Dëgg la.
Man ba may prier ginnaaw.
Loolu moom leer na ma man. Ayca.
Laay, mu mel ne nag li ñu dese woon ci ay waxtu daf ñu daal di xoj.
Waaw, léegi moom dafa am programme bu muy jublu.
Waaw, nañ ko bàyyi mu jàllale programme.
Ñu jàllale ko Le 27, 20, 27, 28, 29 ba 30 décembre.
ñu tëj.
Loo ca xewle?
Fiiñ bi laa koy defee.
Waaw.
Waaw, di wax sénégalais yëpp nañ ñëw.
Ma ci école fiiñ mi bi, école bi nu mu tudd?
Bi Njarka Jaañ.
École Njarka Jaañ.
Moo nekk fii ci ginnaaw, ci kaw tali bi.
Waaw, nekk ci ginnaaw fii nii.
Nga fay waaj simb bu mag.
Waaw, simb su mag.